يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أزارا.
Aku gëm ak faatuwaale ko ngëm, saxaaba lañ koy woowe. Ci taarif bu tënku rek, lii moo di saxaaba. Bari na ñu ñuy tudd ñoo xam ne ci jamono yonent bi du ñuy saxaaba. Li ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ wax, ndax li tax mooy bokkante ne ñoom moom jamono ba noppi gëm ko, waaye jotuñoo dem ngir ngànt. Ku ci mel ne Seyduna Uwaysul Qarani, moom Yaman la nekkoon, amoon ngànt, yonent bi nangul ko ngàntam, mu nekk foofa rafetal ak ngëmam ba faatu. Yonent bi wax na ci moom lu baree baree bari, wax yu rëy, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne daje woon ak ñoom moom ci jotuñu ko gis. Mën nañ ci tudd ñu bari. Saxaaba yi nag ñu am wàccuwaay lañ ci diine. Ginnaaw yonent bi, ñoo ñi gën ci umma bi, ñu am wàccuwaay lañ. Suñu borom moo leen tagg-tagg yu rëy rëy rëy. Borom bi wax na ci alquranul karim: wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar wallazina tabauhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Suñu borom tagg na ñi nga xam ne ñoo jëkk a jiitu ci lislaam, moo xam ci muhaajiruuna yi lañ, mooy ña dëkkoon Màkk ñëw Madinatul Munawwara, wala ansaar yi lañ, ña nga xam ne ñoo dalaloon jullit yi, ñaa toppoon yonent bi daal ci rafetal seenu topp. Borom bi nee na gërëm na leen, suñu borom gërëm na leen. Wax na ci aay bi lu baree bari ci xeeti maanaam bégale yoo xam ne dañ leen ko bégale bu ëllëgee yomal xiyaam. Yàlla tagg na leen lu bari ci alquran. Waxaat na ci alquran ne laqad radiyallahu anil muminina. Anil muminina, saxaaba yi la ci jublu. Yàlla gërëm na way gëm ñooñu nga xam ne ñoo jaayante woon ak yonent bi ca ron garab ga, ñooñu ñooy saxaaba yi. Waxaat ci alquranul karim ne muhammadun rasulullahi wallasina maahu. Wallasina maahu bi maanaa assaxaabatul kiram. Mën nañ koo topp ci alquran bu baree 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 bare, di wax ay aaya yoo xam ne borom bi da leen cee tagg. Kenn waru leen a suufeel ñoom, ndax Yàlla moo leen yëkkati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis boo xam ne Seydina Abdullah ibn Mas'ud moo ko soloo. Xadis bi mi ngi ci Saxiixul Buxaari ak Muslim. Yonent bi wax ne xayru naasi qarni summa lasina yalunahum summa lasina yalunahum ila axiril xadis. Mooy ñi gën ci nit ñi, nit ñépp ñi ci gën mooy génération bi fekk man jamono ba noppi gëm ma, topp ma, jàppale ma ci woote bi. Bu ñooñu jàllee, génération ba nga xam ne ñoo ñëwaat ànd ak ñi àndoon ak man. Noonu la ko toppee xadis bi. Amaan na beneen xadis boo xam ne Seydina Abdullah ibnu Abbas moo ko soloo. Seydina Abdullah ibnu Abbas nee na yonent bi nee na man sabba asxaab yi, képp koo xam ne saaga nga wala nga ŋàññ ci kenn ci ñi àndoon ak man te gëm ma te rafetal seenu ngëm te faatuwaale ak lislaam, kooku day rëbbum Yàlla dana dal ci kawam ak malaayika yi ak mboolem nit ñëpp. Kon saxaaba yi ñu kawe ay jëf lañ, ñu jara màggal lañ, ñu jara xam lañ. Li ma waxee ne xulafaawul arbaa ci lay tàmbalee bala may dugg ci ñoom. Xulafaawul arbaa, ñun ñëpp xam nañ ne mooy ñeent ñi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu wuyjee boroomam. Ñeenti ñooñu, ka ca jiitu mooy Seydina Abu Bakrin, dana feeñ lu bari ci waxtaan. Seydina Omar dana feeñ lu bari ci waxtaan. Seydina Ousmane dana feeñ lu bari ci waxtaan. Seydina Ali dana feeñ lu bari ci waxtaan yi. Ca biir danañ gën a yaatalaat ci ñoom, waaye tënk bi may joxe ci ñoom balaa may dugg ca biir waxtaan mooy xilaaf ak Seydina Abu Bakrin mi nga xam ne mooy baabu tariq, noonu la ko sëñ bi woowee. Dana feeñ ca kanam. Bunt bi mooy bunt bi yoon wi, moo ubbi bunt bi moom Seydina Abu Bakrin. Abu Bakrin, yonent bi 13 at, atum fukkeel beeg ñett ci gàddaay gi ca Madinatul Munawwara la wuy ji boroomam. Atum fukkeel baak ñett, atum fukkeel baak benn, ñu baal ma, atum fukkeel baak benn la wuy ji boroomam moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. La tàmbalee atum fukkeel baak benn ba atum fukkeel baak ñett mooy xilaaf ak Seydina Abu Bakrin. Ñaari at rek la toog, ñaari at rek la toog ci xalifa xilaafa bi. Doy na sëkk ci liggéeyam mooy bi fi yonent bi jógee, daa am mbooloo mu bari mu taxaw ne ñoom dañoo duutuñu joxe te asaka.
Am ponk yu rëy ci lislaam yoo xam ne daal nee na ñoom duñu ko defeeti. Abubakar jël engagement am, jël ay responsabilité am, organiser benn xeex boo xam ne dafa xeex ak ñoom, defante ko ak ñoom ba rey leen. Loolu bokk na ci liggéeyam. Bokk na ci liggéeyam mooy alquranul karim moo ko dajale ba mu nekk mushaf, maanaam ba mu dajaloo bañ xam ne daal alquran lépp ma nga nee. Loolu ci ay liggéeyam la bokk, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dana feeñ ci biir waxtaan bi. Sidna Omar moo jël xilaafa gi atum fukkeel ba ak ñett ba ca atum 23, maanaam 10 at la toog moom Omar. Bari na lu mu liggéey ci lislaam, futuxaat yu bari, muy lislaam ni mu gënee yaatu, dem ba Basra, Kuufa, Shaam, fu baree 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 bari ci bilaadul arab bu fa lislaam àggee, liggéeyub Sidna Omar ci la bokk. Waaye it yaraat ñi nga xam ne xañ na dese woon nañoo yaru, organisé waat lu baree bari bari ci biir diine ji. Doy na sëkk rek mooy at mii ñuy datoo ñun atum jullit yi, ci xilaafaam la liggéey boobu am. Doy na sëkk ci liggéey mooy taraaweex yi ñuy def ci naafile yi weeru koor mën nañ ne ci ay jamonoom la gënoon a yaatoo. Bi mu fi jógee su nóoree ni Seydina Ousmane mooy ñetteelu xalifa bi nga xam ne moo toog. At mii ma wax ne ci la Seydina Omar wàccu liggéey, nga xam ne dañ koo jam ci julli, dana feeñ ca kanam insha allah. Ci julli lañ ko faatee moom Omar ibn al-Khattab. 23 at bañ ko faatee, Seydina Ousmane moo jël xilaafa gi, tàmbalee 23 hijriya ba 35 hijriya, maanaam atum 20, atum 35 ci gàddaay bi, moom Seydina Ousmane. Moom nag doy na sëkk ñu waxub liggéeyam mooy kaamil bii nga yor di ko jànge, Ousmane a ko liggéey, ab liggéeyam kaamil bii nga yor di jàng nii, jullit yépp nag ci àddina bi liggéeyu Seydina Ousmane la. Doy na ko sëkk, doy na ko sëkk ci liggéeyam, mën nañ cee wax lu bari. Moom 12 at la toog. Atum 35 bi nga xamee ne Sidna Ousmane wàcc na liggéey, moom it dañ ko rey, danañ ci ñëw. Sidna Ali mi jël xilaafa gi, baabul ulumi noonu la ko sëriñ bi dana ko faral di woowee noonu, moom it danañ ci ñëw ci kanam. 5 at la toog ci xilaafa gi, 35 ba 40. Day mel na daal muddatu xilaafa gi yépp 40 at la. 40 at yooyu sax bu dutoon temps bi danañ ci taxaw wax ci ay wax yi ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax. Kon ci tënk ñii mooy seeni, lii mooy seenu ko, mooy seenu ñoom, mooy seeni at yi nga xam ne moom lañ toog ci xilaafa gi. Kon day mel ne Sidna Ousmane moo ci ëppale lu mu toog ci xilaafa gi, moom toog na 12 at. Sidna Aboubacar wax naa léegi ne 2 at la toog, Sidna Omar 10 at, Sidna Ousmane 12 at, Sidna Ali 5 at. Sëriñ bi nag buñ bëggee ñëw nag ci sëriñ bi ak saxaaba yi, wàccuwaayu sëriñ bi ak saxaaba yi, wax naa léegi ne lu rëy la loo xam ne tuuti nañ lool ci jéem a indi lépp, waaye mënees na ci indi loo xam ne nii de mën naa bee salaat xol yi, mën naa yee salaatu cofeel ci ñoom. Borom Irwa nee na Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, yàlla na ko borom bi dolli ngërëm, nee na sëriñ bi daa masa waxanteeg boromam ne suñ borom, jaam bu nekk ci jaam yi bu dee jullit la, am na kër ci àjjana, am kër ca sawara. Su demee àjjana dañ naan ko xoolal sa kër gee ca sawara, soo jaamutoon yàlla fa nga jëm, waaye jaamu gi nga jaamu yàlla moo tax fii nga nekk ci àjjana mooy sa dëkkuwaay. Nee na yéefar bi bu duggee sawara danañ ko wan pale ba moomoon ca àjjana, ñu ne ko gis nga kër gu yànji gu rafet geenee, soo jaamoon yàlla fa ngay dem, waaye ñàkk gi nga ñàkk a jaamu yàlla moo waral nga nekk fii ci sawara. Nee na bi mu laajee borom ne ko du noonu la demee, borom bi subhaanahu wa taala ne ko waaw noonu la demee kay. Mu ne ko daa am lu ma la bëggoon a ñaan, muy yéefar yi seen kër yi ñu jotoon a moom ca sawara, muy yéefar yi nga xam ne ñu ngi nekk ak man di ma tooñ, di la bokkaale, di ma def lu bon lu ne ci musuma fayu, musuma leen a ñaan yàlla. Muy bi mu nekkee ci tukkib géej gi, nee na ñoom ñii de dama doon laaj seen kër yañ moomoon ci àjjana, laa la doon laaj nga may ma ko. Nee na fastajaaba lii rabbi wa malakaniiha, nee na suñ borom daal koy wuy ne ko may naa la kër yooyu yépp yi ci àjjana. Nee na fa lama taxaqaqtuha, ba nga xamee ne gës maanaam wóorlu naa ko ba xam ne man maay borom, Nee na jaxaltuha hadaya ahla badrin kiram. Ci laa jël kër yooyu yëpp nag jox ko addiya ahlu badrin kiram. Loolu day doy na sëkk rek diggante sëriñ bi ak saxaaba yi. Daal di wax ne axtaytu saxbahu manasila ida fil jannati allati ihtamat aman hada. Jox naa kër yi yëpp saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inni jaaltuha hadaya li sixaab radiya anhum man amaani ansa. Kër yi nag defal naa ko addiya waa ahlu badrin yi nga xam ne seen bis mooy tey. Lii day bokk na ci liñ mën a feeñal ci liggéeyu sëriñ bi ak saxaaba yi. Ni ma ko waxee woon ne tomb bu njëkk bi mooy li mu wax ci xulafaul arbaa ci xasida yooyu ma tënk tuddoon, manees naa ñëw ci jës bu wax na leen fa tagg yu rëy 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 ba muy wax ña dem Badar. Nee na siddiquhul mukabbaru sul haybatil muwaqaru anisuhu musabbaru fil xaari ba'da al a'lami. Tudd turam Seydina Abubakar lay wax, xaritam bu màgg boobee, borom wegeel ku wegu koo ki nga xam ne ñépp a ko wormaal, àndandoom boobu bu mën a muñ boobu, àndandoom boobu nga xam ne mooy ca xuntuma boobu sax la doon lim ñi teew Badar ci ñoom ci saxaaba yi, waaye tudd gam leen ni tudd seenu teewaay rek, xoolal tagg wu rëy wii mu leen ci booleel. Muy Seydina Abubakar nee na ko tudd na ko siddiqul mukabbar, woowe na ko sul hayba, woowe na ko al muwaxxar, woowe na ko anisul musabbar. Muy melo yooyu nga xam ne wax naa ko léegi ci wolof. Bi mu ñëwee Seydina Omar, wa fihimul mubasharu bi kulli xayrin Omaru sayyiduna al mu'tamiru izzatu kulli muslimi. Nee na day kuñ bégal ka muy Omar ba mu duggee dañoo wax ne busra li ahli sama, keroog ba mu duggee ci lislaam waa asamaan bég leen, Omar dugg na ci lislaam. Ndax yonent bi daa waxoon ne yow Yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan ci ñaari Omar yi kenn, muy Omar ibn Hisham mi nga xam ne bis ni tey la faatu, muy Abu Jahlin, bis ni tey la faatu faatu bu ñaawa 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 ñaaw boo xam ne nii keroog ba mu faatoo yonent bi da koo joxoñ ne haada Firawna haadihi umma, kii mooy Firawna xeet bi. Mu ne maa ngi lay ñaan ci ñaari Omar yooyu benn, suñu borom dogal mu jot ci Seydina Omar ibn Xattaab. Keroog ba mu duggee ci lislaam saxaaba yi dañ doon wane seen mbégte nii ñu ko doon wane ci kaw suuf, noonu lañ ko doon wane ci kaw asamaan. Moom moo tax sëriñ bi ne wa fiihi al mubassaru bi kulli xayrin Omaru sayyiduna al mu'tamiru izzatu kulli muslimin. Nee na daal Omar fierté la wala ndamul la képp ku di jullit rek, soo jàngee mbirum Omar daal war na laa neex. Nee na kooku day teewoon na ko, tudd ne ko al mubassar bi kulli xayr, woowee na ko sayyiduna, woowee na ko al mu'tamiru, woowee na ko izzatu kulli muslimi. Yooyu ci yim woowee Seydina Omar la. Tudd na nag Seydina Ousmane. Xam naa ñi nga xam ne dañuy yem ci njàngum téere séeré yi rek da boo muy tudd dañ ne ah Ousmane, ndax dane wa fii moo bokk na ca ñettee woon man nakaha. Loolu nag da koo firi ca xasida miim ya la ko gën a leeralaat lu tax mu tudd ko. Daa wax ca miim ya ne, bala may ñëw ci jës bu dafa wax ca miim ya ne is xalbu Usmaana fiihim kal guzaati maan amma salaasatu fal ishaaru man bahama. Ñett ñee seenu teewaay leer na naññi, muy Aboubacar ak Omar ak Ousmane. Ousmane, Aboubacar ak Omar ak Ali, ñoom seenu teewaay leer na. Ousmane bi ñuy dem Badar daa waaj bay bëgg a dem, yonent bi ne ko ana Roqayya, sayyidatuna Roqayya bintu Rasul. Mu ne ko ma nga ca tawat ja ba tey. Mu ne ko mën ngaa dem toog topp toog, da nga am tiyaabay ku teew Badar. Looloo tee Sidna Ousmane demul Badar. Sëñ bi nee na xol ba teewoon na, jëmm ja teewutoon waaye xol ba teewoon na. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy séddalee, biñ gañee ba am nga ñaay gu baree baree bare, bi muy séddale daa génne waale ab cër ne lii mooy cëru Ousmane, jox ko cëru ku teewoon, ne ko inna laka ajra rajulin mimman shahida badaran wa sahmahu. Bis ni tey da nga am cërub ku teewoon Badar yow Ousmane. Kon sëñ bi bi muy tudd daal ne wa fiihimu, loolu lay firi kon wa fiihimu man nakaxa bintay raisi sulaha nuurayni xiina aflaha bi xatti kulli masami sayiduna al mujammalu Usmaana man qad qatalu Wa huwa isan yurattilu kitaaba mu'til aksami. Bokk na ca ña teewoon. Kon leer na ne kon teewoon gi bu ñu ko waxee mën naa leer ci bopp ñëpp. Yonent bi nee na ko woon danaa la jox cëru ku teew, xol ba teewoon na. Bokk na ca kon ña teewoon mooy ka nga xam ne ci histoire, ci taarixul bashar, histoire doomu aadama, menn moom moo ci mas a yor ñaari doomi, ñaari soxna, ñaari jigéen ñoo xam ne ni yonente mooy seen baay. Loolu moom ba àdduna soso ba léegi Ousmane moo am jagle googu, rawatina nag yonente Yàlla Muhammad. Roqaya la ko jox mu faatu, mu joxaat ko Ummu Kalsum mu faatu, mu ne ko law kaanat indi saalisatun la sawajtukaha. Ay Ousmane, su ma amaatoon kaneen de dinaa la ko jox, doy nga ma de. Looloo waral nuuray ni gi. Sëñ bi nee na ka yoroon ñaari doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooko teewe woon na ko, Sayyiduna mu jàmmalu sunu tàng boobee nga xam ne dañoo rafetal léppam. Ousmane mi nga xam ne keroog bi muy faatu da ko fekkoon muy jàng alquran, toog ferenku laay jublu penku, ñu gaaw këram gi 50 fan yu manqué benn, 49 jours lañ da gaw kër Ousmane bi, lekk duggut naan génnut. Ousmane ferenku laayu di jàng suratul Baqara. Gaa yi bañ demee ba nga xam ne yokkat nañ, sonn nañ ci gaw gi, dañoo jékki-jékki bëtt kër gi dugg ci biir, fekk ko mu ferenkulaayu di ku wegu, jëmm ji mel noo xam ne taar bi foo ko takk weesu na ko, sikkin bu gudd lool, jëmm ji wegu lool, mu ferenkulaayu jublu penku di jàng alquran, nekk tolloog suratul Baqara. Gaa yi dugg rendi ko. Moom la sëriñ bi naan wa huwa isan yurattilu. Keroog bi ñu koy rendi, rendi laa wax, waxuma jam, rendi xatit, deret ji daa tuuru ci kaamil bi ca aaya bañ naan fa sa yakfiikahumullahu wa huwa samiun alim. Sëriñ bi nee na keroog bi ñu koy rey, wa huwa isan yurattilu kitaaba mu'til aksami, mi ngi doon jàng téere bi Yàlla bi moom Seydina Ousmane. Boole ci nag daa wooroon tekki moom Seydina Ousmane. Sëriñ bi wooye na ko nuurayni sayyiduna al mujammalu man xutila wa huwa yaqra'u alquran wa huwa yurattilu kitaaba mu'til aksami. Nee na teewe woon na ko. Mu ñëw nag ci ñeenteelu xalifa bi muy Sidna Ali. Wa fihimul jaalil wasan abul xasan abul xuseyni wal xasan baabul ulumi wal xatan abu shiraafil anjumi sayiduna al mukarramu aliyuhu muazzamu murdil isa azamzamu maahil aza wal wajami. Sidna Ali lay waxal, bokkoon na ca ñaka teewe. Kooku moom ab teewaayam daa jara wax. Gis ngeen bi Badar amee, xaswatu Badrin kubra, ba ñaar ñëpp, ñaari kuréel yëpp taxaw jàkkaarloo jege lool. Yéefar yi dañoo wax ne Utba dafa jug, Utba, Walid, Shayba, ñetti kilifa ci ñoom dañoo jug taxaw wëndeel seen jaasi, bàkku taxaw ci kanamu jullit yi ne nuridul mubaarasa, dañoo bëgg ak léewtoo. Keroog bi ñu waxee loolu rek, waa ansaar yëpp dañoo jug, ndaw yi ansaar yi, xale yu góor yi ansaar yi yëpp dañoo jug ne yonent bi bàyyi ñu ñu dem léewtoo ak ñoom. Ñoom ñoo waxal seen bopp ne ñun soxlawuñ leen yéen, ñun ñiñ soxla mooy ñiñ bokkal deret, ñi ñu jóge woon Màkk ñëw gàddaay. Ay kilifa moo jug taxaw de, Utba moo taxaw, Walid moo taxaw, Shayba moo taxaw. Ay kilifa lañ soxla ci yéen ñuñ xam. Yonent bi daal di jékki-jékki ne Hamza ibnu Abdul Muttalib jugal, Ali jugal, Ubayda jugal. Keroog Sidna Hamza ci ay seconde la rey ki mu àndaloon, ki mu doon mubaarasa. Ali it kasaalik. Moo tax ma ne Ali moom ab teewaayam dañuy war a taxaw ci moom nag. Moom ci ñi njëkk rey ca Badar bis ni tey ca la bokkoon moom Sidna Ali radiyallahu taala anhu. Moo tax sëriñ bi nee na Sidna Ali moom bàyyu Asan ak Useynu ñu taxawaat. Ñu bari ci ñun dañuy jàpp ne Asan ak Useynu ay seex lañ. Déedéet, ñuy seex de. Asan a magee lu bari. Sidna Asan bin ibnu Ali, Fatimatu Zahra di yaayam, ci weeru koor, ci juróomi fan ci weeru koor la gën a jamono. Sidna Useynu mage na ko lu bari. Xañ na tur yu nuroo yi ñun wolof moo tax ñuy jàpp ne ay seex lañ, waaye magan du ñuy seex, du ñuy seex de. Ñoo bokk nag ndey ak baay. Fatimatu Zahra mooy seen waajuru jigéen, danaa ñëw ci moom Fatimatu Zahra, sëñ bi tudd na ko faneen. Baabul ulumi nee na Ali day mooy buntub xam-xam. Yonent bi waxoon na ko, moo ko woyoon loolu. Abu Shiraafi mooy baayu wala maami jirim yëpp, maami sërif yëpp, sërif yëpp, surafa yi, moom mooy seen baay, wala ci moom lañ soqi ko. Suñu sang boobu nga xam ne moom lañ teral, Ali mu tedd ma, Ali moom nga xam ne mooy ki aay lool ci noon yi, Ali moom nga xam ne mooy jàmbaar ji. Nga xoolaat fii tudd na ko baabul ulumi.
Tudde na ko sayyiduna al mukarramu al muazzamu murdil ida maa'il ada wal wajami. Yooyu yëpp woowee na ko Seydina Ali ca jës bu. Loolu lañ mën a wax ci jës bu lu mu wax ci xulafaawul arbaa. Danañ ñëwaat ci jës bu ci kanam insha Allah. Mawaahibu Naafi lu mu wax ci xulafaawul arbaa. Alal atiqi bii moom moo dàq lépp, moom amul kum tudd saw tur. Nam taxawee tagg yonent bi ba mu jeex ci tudd ko turam, noonu la tagge saxaaba yi ba mu jeex ci tudd seeni tur. Alal atiqi baabi tariqi axil wusuuxi kullu ridaay alal wasiiri sayfil basiiri ridal xadiiri mujril xadaay ala diyaay axil xayaay xayru ridaay min sil baqaay alal xaribi laysil xurubi ridal mujibi maa artiqaay. Xulafaalu arbaa ñëpp la tagg ca tuddut seeni tur. Alal atiqi Seydina Abu Bakrin, moom lañ doon woowee atiq. Yonent bi moo ne woon Abu Bakar atiq la, Yàlla da koo goreel ci sawara. Am na ñu ne li tax mu tuddi ko atiq mooy xar kanam gi dafa rafetoon. Arab yi dañ daa def ku sa xar kanam rafet ñu lay woowee atiq. Sëriñ bi daan ne Yàlla na ngërëmal Yàlla nekk ca atiq. Baabi tariq, gis nga di mu ko woowaat, ki nga xam ne mooy bunt bi, ki njëkk a dugg, ki nga xam ne ginnaaw waa kër yonent bi muy sayyidatuna Xadija ak Ali mi nga xam ne xale la woon ci biir kër gi, ginnaaw ñooñu ki njëkk a wane yoon wi mooy Abu Bakrin. Yëmut rek ci njëkk a dugg, waaye bari na ci al asratul mubashirina bil janna ñu dugg ci lislaam ñoo xam ne nii Abu Bakar moo waxtaan ak ñoom, ndax dafa bari woon alal, am personnalité, bari bari ab relation. Ku mu waxal ak yow rek nga ne ko yow de lu baax lañ xam ci yow. Bari na kilifa yu baree bari yu dugg ci lislaam ñoo xam ne nii Abu Bakar moo leen présenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay mooy baabi tariq. Axil wusuuxi kullu ridaay, sëñ bi nee na li mu koy ñaanal mooy kullu ridaa. Kooku kullu ridaa laa koy ñaanal, gépp ngërëm. Alal wasiiri, kilifa googu ñuy wax wasir, sayfil basiiri Seydina Omar. Ridal xadiiri laa koy ñaanal, mujril xadaay. Gis nga de lu mu wax Abu Bakar kullu ridaa la koy ñaanal. Omar lu mu koy ñaanal ridal xadiiri. Ala diyaay, borom leer ga. Axil xayaay, ku bari kersa ka nga xam ne yonent bi da koo rus, malaayika yi rus ko. Yonent bi toog na ferankulaayu ab tànkam di feeñ, Aboubacar dugg defaru ko, Omar dugg defaru ko. Ñu ne ko Ousmane mooy yëglu, mu jug defaruwaat, toogaat, defaraat yére yi. Ñu ne ko yow yonent Yàlla bi, Seydina Aboubacar dugg na defoo dara, Omar dugg na defoo dara, Seydina Ousmane dugg na defoo dara, Ousmane dugg nga defarwaat. Mu ne ah, xanaa kii yeyut, xanaa kii maanaam jotut ma rus ko, koo xam ne malaayika yi dañ koo rus. Moom Seydina Ousmane moo tax sëñ bi ne axil xayaay, kooku lu ñu koy ñaanal mooy xayru ridaay, xayru ridaay min sil baqaay alal xaribi. Sidna Ali ku jege ka yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu deret, Abu Talib mooy baayam. Abu Talib ak Abdullahi mi waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk Abdul Muttalib. Laysil xurubi, gaynde xeex. Ali moo waxoon boppam ne moom mooy lays. Ca xasatu Xaybar la ko waxoon, xare Xaybar ba mu waree jàkkaarloog Marxab, ba nga xamee nee na Marxab nee na xat alimat Xaybaru anni marxabu saaki silaaxu batalul mujarrabu. Ba muy bàkku ne ko yow nag Ali, yow mii ñu ma booleel, yow yaa ma xamut de, waaye suuf sii ñuy xeexe xam na ma, muy Xaybar. Danga may laaj Xaybar, man maay jàmbaar ji nga xam ne ñépp a ma xam. Ali ba mu jógee di ko tontu dane ko ana la si samat ni ummi Xaydara saaki silaaxu batalul mu saaki silaaxu batalul mujarrab wala ka lay si xaabaati karihil munzara. Ca xasida googu Sidna Ali moom moo wax ne moom daa judd rek yaayam di ko wooyee gaynde, moom ni ba màgg di woowee boppam gaynde, gaynde gi da ko judduwaale, moom mooy gaynde xeex. Lu mu koy ñaanal ridal mu jibi. Ñu taxaw fii tuuti, sëriñ bi dafa wax Aboubacar noo xam ne nii jaarut ci turam, ñaanal ko loo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk lu mu leen ñaanal te boo bokkul nu mu ko waxee. Loolu moom ci jekku làng wi la ak ci yeneen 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 yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Sidna Aboubacar mu ne ko alal atiqi, lu mu ko ñaanal kullu ridaay. Omar mu ne alal wasiiri, lu mu ko ñaanal ridal xadiiri. Osman mu ne alal diyaay, lu mu ko ñaanal xayru ridaay. Ali mu ne alal xaribi, lu mu ko ñaanal ridal mujibi. Loolu moom lu doy waar la. Loolu la wax ci xulafaalu arbaa ci mawaahibu muqaddamaatul amdaax.
Li mu wax xulafaul arbaa ci muqaddamatul amdaax, Abu Bakrin fii da leen a tudd nag, wax leen lu rëy rëy. Abu Bakrin Siddiq su sidqi wal wafa, rafiqu nabiyil Mustafa, rafiqu nabiyil Mustafa al xaara anba'u, Abu Xafsin al Faaruq sharwaahu naadirun bihi tazza diinul Mustafa is yusa sa'u, afi sahbi man daaha Ibnu Xafaana salxaya lahu nuuru summa nuuru nixmal mubawiru, Abu Sibtayni al Muxtaari wa huwa Ibnu ammihi aliyun ala faxtiran nixmal mujarrab. Loolu la wax ci ñoom xulafaul arbaa. Nee na Abu Bakar borom dëggal ga, borom kóllëre ga, àndandoo bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xuntuma. Abu Hafsin bàyyi Hafsa, Hafsa kenn la ci doomi Omar yi, waaye yonent ci kenn la it ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca kanam bu ma demee ca xasida Tuhfatu Mutadarri'in danaa ci tuddaat lu baree baree bare bare, sëñ bi tudd na ko. Abu Hafsin il Faaruq sarwaahu naadirun, kooku ay mayam moom dafa raar, moom Seydina Omar. Kooku la Yàlla dëgërale diine ji ci moom, bihi tazza diinul Mustafa, ci moom lañ dëgërale diine ji. Daal di ñëw ci Ousmane, waaye yéen afi saxbin man daa xam na xafaana salxayaa, ndax ku mel ne Seydina Ousmane am na ci saxaaba yi? Lahu nuuru summa nuuru nixmal mubawir, mooy borom leer gi ndax moo dencoon Roqaya, mooy borom ganeen leer gi ndax moo dencoon Umu Kalsum. Ndax ku mel nii am na? Amut ci saxaaba yi, amut ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amut ci taarixul basar, comme ni ma koy waxoon ci tàmbali bi. Nit ku takk ñaari doomi yonent, rawatina yonent Yàlla Muhammad. Kon day afi saxbin amut ci saxaaba yi, amut sax ci xeetu yonent bi, amut sax ci mbindeef. Abu Sibtayni, ñaari doomi sëti yonent bi, sët yi mu njëkk a gis, Ali mooy seen baay. Doomi baayam boobu nga xam ne Ali bi nga xam ne mooy ku baax kooku noonu, loolu la wax ci ak xulafaal arbaa ci muqaddamatul amdah. Raaya li mu wax ci xulafaal arbaa ci raaya ba mu ñëwee ci Aboubacar fii moom, niñ ko jàngati mooy da leen a tagg ba noppi ak maîtrise bu maîtrise siiratu nabawiyya. Moom Serigne Touba daa feeñaale ci biir tagg yi, maanaam maîtrise bu maîtrise jaar-jaar yonent bi daa fa feeñ bu baax a baax a baax a baax ci bayti raaya yi nii: lam yasribal xamra, lam yasjud ila sanamin, wal walidaani maa al awlaadi abraham sidna Abu Bakrin. Ay waay, jëmm ji nga xam ne ba lislaam amagul sax musta naan sàngara, moom lislaam taxul mu bàyyi sàngara. Lam yasribal xamra, lam yasjud ila sanamin, lislaam taxul mu bàyyi jaamu xëram. Moom naka jekk daa seexlu woon ay xëram lu jiitu lislaam di am. Wal walidaani ma al awlaadi abraaru, li ma lay wax ne la daa maîtriser, ku ci nekk day wane maîtriser gu maîtriser bu baax a baax siiratu nabawiyya. Nee na kii famille ba waa kër gi ñépp dugg nañ ci lislaam. Aboubacar dugg na ci lislaam, baayam Abdullah ibnu Quhaafa moom lañ xam ci xulafaalu arbaa, koo xam ne sa baay daa dugg ci lislaam, dugg na ci lislaam bisu fatxu Makka. Fatxu Makka it ñu fàttali ne ci weeru koor la woon. Soxnaam Umu Ruumaan dugg na ci lislaam, doomam yépp dugg nañ ci lislaam, ba ci jigéen ñi, Aïsa, Asma bintu Abi Bakrin, Muhammad Ibnu Abi Bakrin, Abdurahman Ibnu Bakrin, ñoom ñëpp dugg nañ ci lislaam. Loolu sëriñ bi feeñal na ko ci bayit boobu noonu, ci ñoom ñëpp la nag, nii mu ko wanee ci Aboubacar, bu ma ñëwee ci Omar ak Ousmane ak Ali da cay feeñ. Abu Hafsin al Faruq sayiduna fa fi masayaahu laa yartaabu dayaaru wa huwa almutammimu sawi lislaami yowma hada miman bihi kaana lil islaami ishaaru wallahu farraqa bil faaruqi sayidina alxaqa min baatilin abdathu fujjaaru wa yowma aslama jibrilul aminu ata bi isni man huwa fawqa alkulli qahaaru mualliman anna islaama alfata umaru busra li ahli sama wal kullu yaxtaaru. Nee na day Sidna Omar mi nga xam ne mooy alfaaruq, ki nga xam ne bi mu duggee rek daa tàggale diggante caaxaan ak dëgg, dëgg nekk fee ñu di ko topp, li di caaxaan nekk fële. Nee na kooku nga xam ne day mooy Sidna Omar, moom mi nga xam ne yow ma aslama, bis bi mu duggee ci lislaam, Jibril dafa ñëw di wax ñépp naan leen bëgg leen, Omar dugg na ci lislaam, xamal leen ne leen Omar dugg na ci lislaam. Loolu wax naa ko léegi ci béy bi ñu weesu woon ci sëriñ bi bi muy tagg ci Mawaahib, yaakaar naa noonu mu ko waxee Sidna Omar, noonu la ko waxee Sidna Ousmane.
Amma Ibnu Xafaana ay Xusmaanu sayiduna fa xaalahu fiihi bi tafdili ishaaru xaasa saxaadata wa nuurini summa lahu min arrasuli xusuusaatun wa asraaru baata nabiyu ila fajrin yaruumu lahu ridan min Allahi saa tafdilu kubbaaru xaasabnatayhi wa ridwanan wa maxfiratan is xanhu qad xutta ijhaarun wa ishaaru wa fiihi qaala nabiyu Usmaan yasfaxu fii 70,000 wa kullun xaqahu nnaaru wa huwa allasi minhu tastaxi malaikatu wal Mustafa fa lahu qadrun bal aqdaaru wa min karamatihi isxaasa ruuhu tamun yowman ala daarihi sulman wa huwa sabaaru. Ah, Sidna Ousmane nag daa wax ci moom lu rëy nag. Moom ñaare day da ngay gis moom ni muy waxee ci Ousmane, cofeel gi ci ñëpp la, waaye day feeñ ci Ousmane bu baax a baax a baax a baax. Sidna Ousmane mi nga xam ne moom mooy borom ñaari leeri, waxoon nañ léegi ñaari leeri, moom mi nga xam ne yonent bi mas naa julli gee ba noppi ba defi nawaafilam di wax naan: "Allahuma irda an Ousmane fa inni radin anhu" ba fajar. Yow Yàlla, man day gërëm naa Ousmane, Yàlla nga ko gërëm. Moom la sëñ bi naan: baata nabiyu ila fajrin, ila fajrin yarumu lahu ridan min Allahi. Fanaan na ba fajar di ko ñaanal ngërëmal Yàlla suñu borom. Ana lu waraloon loolu? Loolu xaswatu Tabuk la woon, xare Tabuk, muy xare bi mujj ci lislaam. Xare boobu noonu dafa am ñetti xew-xew yu metti yu ci daje woon. Bu njëkk bi mooy Tabuk ga ñu war a dem dafa sori lool. Bu ñaareel bi mooy climat bi dafa tàng degré boo xam ne nii mësee su koo xam. Bu ñetteel bi mooy dañoo ñàkkoon ay jumtukaay, ay yóbbal. Yonent bi nag daa def benn déclaration, daan ne: "Man jahasa jaysul usra fa lahul janna." Lu waaye indi nag ci xare bii nii, àjjana mi ngi koy xaar. Fa ata Abu Bakar andi bi kulli maalihi. Abu Bakar ñëw dajale këram nga lépp bu teg ci kanamu yonent bi. Yonent bi ne ko: "Waa yow, maa saa ab xayta li ahlika ya Aba Bakr? Waaye loo bàyyi sa kër?" Mu ne ko: "Allahu wa rasuluhu, Yàllaa ko yonent bi." Omar ñëw bi nisfi maalihi. Yonent bi ne ko: "Maa saa ab xayta li ahlika ya Omar?" Mu ne: "Bi nisfi ma ataytu." Waa Omar, loo bàyyi sa kër? Mu ne ko: "Lu toll ne lii ma indi. Yaa wax lu waaye am, lii laa am, lii laa man, indi naa lii, bàyyi naa fa la ca des." Bi Ousmane ñëwee nag la yonent bi jóg di rongoñu di wadd, mu naan: "Maa dara Ousmane ba'da hadal yow." Ousmane mënatut a def dara tey lu ko Yàlla yi toppeete. Suñ borom goreel na Ousmane. Yëmu ca de, ne ëllëg yomal xiyaam 70,000, 70,000 nit yoo xam ne sawara lañ waroon a dem, Ousmane mooy taxaw ba duñ dem sawara, dugal leen àjjana. Ndax dafa ñëw indi loo xam ne yonent bi dafa mujj ne doy na, indi ay giléem yoo xam ne yu ànd ak sëf marchandise, alal, ngànnaay, lu baree bari loo xam ne boo ko doon xayma tey da nga naan ay millions wala ay milliards. Moom la sëriñ bi naan baata nabi, mooy li ma la waxoon léegi ne la ak maîtriser ak siratu nabawiya day feeñ ci tagg yi mu leen di tagg. Wa fiihi qaala nabi, nee na moom Ousmane day yonent bi waxoon na 70,000, 70,000 nit, wa kullun xaqahu naar, ñoom ñépp, waxuma ñu war a dem àjjana de, ñu war a dem sawara, ñoo xam ne lijjanti nañ seeni mbir ba nga xam ne sawara lañ war a dem. Ousmane mooy waxaat ci sañ-sañu Yàlla na leen dem leen ngeen duggi àjjana. Nee na bokk na ci karamam, waxoon naa ko léegi, gawoon nañ ko 39 fan, maanaam 40 fan yi manqué benn, yoo xam ne nii dañ ko faa gawoon, mu muñ lépp. Mu ñëw ci Sidna Ali. Amma Ibnu xammi rasulillahi sayiduna sawjul batuli aliyun fa huwa muxtaaru lahu sujaatu wal xirfaanu ma sharafin wal xubbu wal xurbu wa huwa al unsu wal jaaru baabul xuluumi Abu sibtayni summa lahu hudal mala wali xayri xalqi inzaaru lahu aqarra rasulullahi mansilatan minhu ka haaruna min Muusa ladun saaru wa min sajaatihi an baata muttajian fawqa alfiraasi wa xawla daari makkaaru alayhi burdatu xayri alxalqi muttakian walam yusibhu min almakkaari idraaru. Sidna Ali moom loolu nee na Sidna Ali mi nga xam ne mooy sawjul batuul. Sawjul batuul mooy Fatima Zahra mi nga xam ne yonent bi nee na woon mooy ki gën a nuroog yonent bi ci doomam. Jigéen la, waaye mooy ki gën a nuroog yonent bi, moom Fatima Zahra. Nee nañ bu la wanee ginnaaw, doxin ba, taay ba, ni mu tolloon, xefin ba, muñin ba, xoolin ba, moo yonent bi benn lañ. Mbëggeel gi mu bëggoon Fatima Zahra yi dadaa feeñ ci waxtu wu ne, dadaa wax naan: "Fatima badaatun minni, fa man axdabaha faqad axdabani." Fatima lumbu deret la bu bàyyi ko ci man, ku ko merloo rek man nga merloo. Moo tax mën nañ ne bokk daa jël ki mu gën a sopp ci nit ñi, wala ki nga xam ne bokk na ci ñi mu gën a sopp ci nit ñi, muy Ali ibn Abi Talib, mu jox ko Fatima Zahra.
Moom la ñu wooyee sawjul batuul. Ali mi nga xam ne mooy borom këru soxna Fatima, borom njàmbaarte ga, moo ko wane woon ca Xaybar, moom Sidna Ali, borom xam-xam ba, borom tedd nga ka, borom mbëggeel ga, mbëggeel gu rëy gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, dëkkandoob yonent bi, baabul ulumi, buntub xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sidna Ali mi nga xam ne moom la yonent bi waxoon ne ko xanaa bëggoo nekk samam Haaruna, ni Haaruna meloon ci Moussa nga mel ko ci man. Moom la sëñ bi naan minhu ka Haaruna min Moussa ladun saaru. Loolu xaswatu Tabuk la woon de. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa joxoon ndigal Sidna Ali yu ne ko na toog Madina mu xaar ko. Ali yu mel ne kuy xaw a maanaam daal mel ni koo xam ne bëggoon naa teew ci xare ba. Xam nga njàmbaar jàmbaar lool, bëgg a dem xare nga toog loo ko, faaw dana am lu feeñ ci moom. Ali yu mel na daal yonent bi sentir ne Ali mi daal toog gi daa mel na mu ne daal di yëkkati loxoom bi moom yonent bi teg ko ci mbagg Sidna Ali yu ne ko amma tarda an takuna minni ka Haaruna bi mansilati Muusa, ne ko xanaa bëggoo nekk comme man ni Haaruna meloon ci Muusa, nga xam ne fu Muusa dem rek Haaruna toogal ko fa. Sidna Ali commencé muñ nag, mu ne ko yaay sama Haaruna. Moom la sëñ bi naan fii minhu ka Haaruna min Muusa ladun saaru. Loolooy waral wax ci. Bokk na ci njàmbaaram nee na Sidna Ali mooy ki fanaanoon ca lal ba nga xam ne moom la yéefar ya taxawoon di ko waajtal ne waj lal bii nii. Keroog bañ dajee ca Daaru Nadwa, ndaje moomu Iblis soppaliku na ñaari jëmm ci jamono yonent bi. Ëpp nag mën na ko ëpp nag, waaye ñaari xew-xew yii nii moom soppaliku na jëmm, moom jëmmi nit, ndax Iblis dafa am xam-xam. Xew-xew bu njëkk bi mooy ba yonent bi di waaj di gàddaay, Iblis yëg na ne bu yonent bi génnee Màkka gi dugg Madinatu Munawwara dana réussir. Mu ñëw soppaliku jëmm joo xam ne nii góor la gu màggat guñ xam ca tund wa, ñëw bokk ca réunion ngir mën a xelal gaa yi xel moo xam ne nii danañ ko doxale, ndax gaa yi buñ jëfandikoo seen xeli nit yi rek yonent bi jaar seen kaw jàll. Iblis nag daal di takku ne leen tey moom faaw ma ñëw. Keroog ba mu ñëwee ba gaa yi naan tey ñu ko génne, moom leen bu ngeen ko génne mu ñëwaat, bàyyi leen seen wax ji ngeen di wax. Mu ne tey ngeen ko tëj, mu ne bu ngeen ko tëjee saxaabaam yii aal ji ñu yoree dañ koy tëj, bàyyi leen li ngeen di wax. Ñu ne tee ñu koo rey, ñu ne ah ku ko rey da nga am problème ak a bari mbokk. Ñu ne niñ koy reyee mooy xabila bu ne da ngay ñëw andi sax benn xale bu góor ñu jox la jaasi ju rëy, suñ ñee na dal ñëpp dóorandoo. Xanaa bu ñu porte plainte duñu porte plainte Màkk gépp, Banu Haasim ni ñuy def. Iblis ne waaw kay nag lii moo baax. Iblis boo ko jàppoon ne moom la Yàlla naan wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Ña nga ca Daaru Nadwa di waajal ay pexe, waaye man it maa ngi lay fexeel fii ay pexe yoo xam ne samay pexe mooy jàll. Pexe yooyu Yàlla pexeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci mooy salal bii bi ci fanaan na ci Ali fanaan, sa mbàjji mii na ci Ali sàng. Moom la sëñ bi naan wa min shajaatihi an baata muttaji'an fawqa alfiraasi wa xawla daaru makkaaru. Mooy moo fanaan ci kaw lal bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fawqa alfiraasi ci kaw lal ba, wa xawla daar li wër kër gi yépp makkaaru. Mooy xale yu góor yooyu ñu joxoon ndigal ñu ngi wër kër gi. Yonent bi génn bu yàgg ba dem, gaa yi ña nga toog taxaw di xalaat nan la ñuy duggee, nañu doxalee nangam nangam. Far Yàlla def ñu gëmmentu foofu, gëmmentu gu méttee méttee métti, nelaw gëmmentu goo xam ne nelaw goo xam ne daal amu fi waajtaay. Foofu la yonent bi génn nag jàng wa ja'alnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axsaynahum fa hum laa yubsiruun. Tibbul suuf tifli ko ci, sotti ko ci seen bopp yi ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk mu sotti la sa bopp. Daal di dem. Ba mu demee ba sori nag la Yàlla def ñu yeewu. Bañ yeewoo kenn ku ne boo sëggee nii rek suuf si wadd, nga ne ah waa lii lu mu doon? Kenn ku ne wax ko sa morom. Wa yamkuruuna wa yamkurullah, Yàllaa ko waxoon de, wallahu xayrul maakirin. Moo leen waxoon ne naa leen wan ne maa leen dàq fexe. Bi gaa yi jugee daw wuti riir wuti lalu Sidna Ali ba, li wuuri lalu Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba, bañ ñëwee jëmm ju tuuti lañ fa fekk, ab xale bu fa tëdd muy Sidna Ali. Ñu ne kii de jëmm ji sàngu nii du Muhammad, lu tuuti lii. Ñu dindi bopp bi gis muy Sidna Ali. Ñu wax wax anamu anamu. Nee na keroog Ali ci bëggeel gi mu bëgg, sëñ bi wax na ko de, wal xubb ak bëgg yonent bi, mbëggeel ga mënoon naa wax ne dem na de, waaye nee na nanguut a wax. Dóor nañ fa dóor yu métti waaye nanguut a wax. Mu ne kii mooy borom cofeel gi, wal xubbu wal xurbu, jege ñaare dong moo la mën a may nga fanaan ci kaw lalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sàngoo mbàjjum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy wal xurbu. Seen pexee daal di nas foofu. Waxoon naa ne la Iblis ñaari yoon la, ñaareelu yoon bi Badar la.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا ما ين أخدي من قبل أزارا.